الشيطان الرجيم. بسم الله. وصلى الله وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci jotaay bu màgg bi nga xam ne nit toogul jotaay bu ko gën a màgg, muy jotaayu Alquranul Karim, rawdatun min riyadil janna. Di nuyu, di ziyaara mboolem waa daara ji ñëpp, ka ca bopp ba di suñu bunt ci daara ji, muy Sëriñ Modou Yacine Diop. Di ziyaara ay magam ak i rakkam yépp, di wax ni sunu waajur bu baax wa, Sëriñ Moor, yal na ko Yàlla yokk leer ca barsaq. Daaw jéeg Rabitatul Madarisil Quran faru Thiès, ñoom ñëpp àndandoo nañu dem ba Ndar ziyaara ko, yendu ak moom, mu ñaanal leen, won ñu liggéey bu rëy ba nga xam ne def na ko foofee ca Ndar, muy jotaay bu am solo suñu diggante ak moom. Mu nekkoon jëmm joo xam ne magi Alquran yi bari nanu, waaye ñi ci mel ni moom bariwul. Kon liggéey bu rëy bii nga xam ne bàyyi na ko fi, yal na ko Yàlla jëme kanam. Njabootam gi nga xam ne ñoo fi nekk di ko saytu itam, suñu Borom dëgëral leen ba fii ko seen waajur wa indi, ñu yóbbu ko fu ko kawe ci barke Alquranul Karim. Di ziyaar Sëriñ Modou Yacine bu baax ci turu Sëriñ Mor Xëri mi nga xam ne moo jiite faru Cees bii, di xamal ñépp waa daara ji ak mbokk yépp ne sëñ Modou Yacine, taxawaayam fii ci Cees taxawaay bu ràññeeku la ci biir sëñ daara yi. Rabita bi nga xam ne ci la bokk itam, bokk na ci kilifa yi nga xam ne ñooy jàppale rabita ci anam yépp, ci xam-xamam, ci ay waxtoom, waaye ci expérience bu ko Yàlla may ci jàngale Alquranul Karim. Guddi ak bëccëg lu rabita bi yëngal, sëñ Modou Yacine ma nga ca biir. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, sunu Borom fiq aw fanam ba mu sut waajuram bu baax wa aw fan ci barke Alquranul Karim. Ñu ñëw fi ànd ak Sëriñ Mor Talla Gueye ak Sëriñ Abdul Ahad Gueye ak Sëriñ Adama Gueye. Ñu fekk fi itam Sëriñ Souleymane Ndong. Ñoom ñëpp bokk ci Rabitatul Madarisil Quran. Ñu ñëw fi teewal fi Sëriñ Mor, waaye taw teewal fi mbooloo mi yëpp. Ñëpp waroon a ñëw, waaye dañoo am fee ca boori Silma bis bu mel nii boo xam ne kenn ci Rabitatul Madarisil Quran moo koy taxawal. Loolu moo waral ñu ne nañ jël kàddu gi barkeelu ci jotaay bi, mën a egg foofee. Ñu ngi ziar mbokki jullit yépp, di xamle ni rabita bu mag bi moom mooy Alquranul Karim, moo tënk jullit yépp, ñi nga xam ne ñooy jàng ak ñiy jàngale ak ñi seen njaboot nekk ci daara yi ak ñi nga xam ne bëgg nañu Alquran ci seen xol. Ñoom ñëpp ñoo bokk benn àtte. Alquran dafa mel ni am picc rek, dunq yi ak laaf yi ak tànk yi ak yaram bi, dara mënu cee naaw bàyyi sa morom. Loolu mooy ñi bëgg Alquran, donte xamuñu ci dara, waaye ñu bëgg ko seen xol, baa ñu jël seen alal di ko ca def, wala seenu njaboot di ko jàng, wala ñu koy jàngale, ñoom ñëpp ñoo bokk àtte. Kon Yàlla na Yàlla fay ñëpp. Ki nga xam ne daal moom la kenn xamul lu mu doon, mooy ki nga xam ne moom yooyu ma lim nekku ci benn, te kooku nag yaakaar naa sax moom du ab jullit. Moo tax ñun ñëpp ñu war a bàyyi xel bu baax a baax Alquranul Karim, te xam ne sunu Boroom mi nga xam ne moom lañ dëgmal war a egg ci moom, kenn du dem fekk da ngaa woon ginnaaw Alquran. Wa man yarum wuslatan lillahi munsarifan anhu faqad faatahu xablul wisaalaati. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Yi nga xam ne itam mooy tax nit ki wan ginnaaw Alquran Jikko yooyu Yàlla na ci Yàlla musal. Xat saddaha anhu ashyaun tuaddu ila sab'i razaila afatin dasisaati zanbun wa kibrun wa israarun ala laibin hubbun li dunya ictimaadun bil xaliqaati kadaka dufu yaqinin wa huwa saadisuha wa sabbauha bi taksir ibtidaati. Loolu duñ fi nekk di ko firi ndax day gudd, waaye daal yal nañu Yàlla jàppale, xiirtal ñu ci Alquran. Xale yi, yal na Yàlla def leen ñuy mag te barkeel seen Alquran. Wax dëgg Yàlla, xale yépp jàmbaar lañu. Tudd nañ fi ñu dëkk Thiès, ñu dëkk Touba ak ñu dëkk Dakar, waaye daa mel ne xale yi Thiès nag ñoo gën a jàmbaare, ndax wax naa ko mbokk mi léegi, nee naa ko waa Dakar moom, xale yi Ndakaaru dañuy xaw a réew, xale Touba dañuy yaru, xalab Thiès nag day nekk ci diggante bi, day digg doomu. Moo tax gone Thiès moom ay nandite lan moom. Yal na Yàlla fay leen yéen ñëpp. Ñi ngi jéggalu nag, kàddu yi xaw yee gudd. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.